Sagna xam ne ni moom moo waral ñu teg loxo kii di El Malick Ndiaye.
Waaw, parce que ci yenn xibaar yoo xam ne dañ ko joxe démb ci la ñu wax mooy ni dañoo du voix am. Keneen moo jël baatam, nurolee bosom, wax ci wàllu xeetu appel boobu nga xamee ni dafay jëm ci fippu, dox ci kaw assemblée ak yu ni mel. Mais même bu doon moo ko wax, donte moom ci li ñu jot ci ay xibaar miim na nee leen moom wax ko, mais même bu doon moo ko wax, sans pour autant défendre, parce que réew ne am fooy toll foo xamee ni kàddu yi dañ ko war a xool, xoolaat ko. Mais ce sera pas la première fois ci politique, et ça depuis fort longtemps. Am na ku may wan ne ma Macky Sall moo doon wax ci jamono 2011, moom président, avant muy nekk président boobu mu ngi opposition: yow Abdoulaye Wade, boo soppee réew mi, day ñëw fekk la palais, déloger la. Donte du ñu wax naan taal leen réew mi wala def leen nangam réew fii, ay propos politique day am. Mais leen la may jàpp man mooy ni tey le parti Pastef, ñoom war nañ xoolaat seen bopp. Néew ma baax nañu wala bon nañu wala jugé wu ma leen, mais lu tax ma ne war nañu xoolaat seen bopp mooy dafa am fu ñu toll. Yow déjà kii sa njiit, xamaguñu ëllëgam, kenn xamul sa ëllëg sax ci àdduna, mais xamaguñu ëllëgam ci wàllu politique. Numéro 2 bi mu ngi ci biir kaso bi.
Bassirou Diomaye.
Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci jafe-jafe. Ay leaders yu bari.
Fadilou Keita.
Ñu ñu xamul sax, ah, Fadilou Keita, ñu ñu xamul, ñoo xamee ni ñu ngi ci ay département, ñu ngi ci ay coordination, ñu ngi ci ay jafe-jafe. C'est le moment ñoom parti bi pour conserver li fa nekk, pour mën a dem ci yeneen i combat, mooy bi ëpp war a ëpp importance ci ñoom, muy lu jëm par exemple ci ay élections, suñu candidat dina bokk wala ci seen wàllu projet. Ñu xool nan la ñuy def ba nga xamee ni c'est pas une question de faire des sorties. Même fekkee ni, je le répète, waxuñu moom, nee na ni moom waxul loolu, kàddoom yooyu du ay kàddoom, kàddu keneen la. Mais c'est le moment pour que ñu mën a xool seen biir nan la ñuy def ba téye seen bopp, ba nga xamee ni nit du leen mën a bët ba wàññiwaat encore déjà seen doole, parce que am na journal bu ko bind tey ne ni presque Pastef vers sa mort politique wala yu mel noonu la ñu titré. Ça veut dire que tey ñi war a téye Pastef, nga xamee ni diw bu fa nekkul, am na diw bu fa nekk pour mën a téye le projet, mais gisatuñu ko parce que ñu ngi jàpp ni qui est à l'origine. Est-ce que régime bi la ñu wax ni yow yaay nekk di jàpp nit ñi? Du ma ci wax, parce que ku ñu jàpp ku nekk nag, jàpp naa ne am na lu waral ñu jàpp, am na loo def wala loo wax wala lu ñu njort ni yaa ngi koy def wala yaa ngi koy wax, loo xamee ni tax nañu jàpp la pour enquête. Nee nañ ci enquête lañ jëm ci El Hadj Malick Ndiaye, mu yore wàllu communication Pastef, mais nañ ko enquête, nañu war a enquête. Moom la mu wax ne du moom, mais am nañ possibilité pour prouver que effectivement du moom, parce que xam nañu mën nga sax soppi ci ak kii yu bees yi nii, xarala yu bees yi, soppi voix yeeg yooyu, ñu xam ne du moom. Ñu jéem a seet nag kan moo def loolu pour soppi ay voix, lan la ci jublu. Mais police, man njort naa ne am nañ police scientifique ñoo xam ne mën nañ xam loolu jëm ci yoon, lu jëm ci wàllu ay cybersécurité ak yooyu am nañ ko. Mais l'essentiel mooy, comme je le disais, Pastef war nañ toog nag xool seen bopp, ne attention, même bu fekkee ni jàpp nañu dañ leen singali, mais suñu biir nañ def attention ba nit duñu mën a bët wala seytaane du xaj suñu diggante. Nit duñu mën a bëtt, ndax la ñu wax dañoo xam fu ñu koy waxee, lan lañu war a wax, la ñu war a def dañuy xam nan lañ ko war a defee, ba nga xamee ni au moins li fi des projet ba ñuy am mooy fexe xeex ba, sur le plan légal bien entendu, ba li ñu bëgg peut-être ñu am ko. C'est valable même pour les autres partis politiques aujourd'hui, mais principalement pour le parti Pastef, parce que li ñu jàpp ci Pastef bari nañ de.
Mais la question que je me pose pour Birahim, c'est pourquoi à chaque fois c'est Pastef qui est victime par rapport à ces arrestations? Question boobu moom moo may liggéey depuis barki démb ba léegi. Bi ñu arrêté.
Lan moo tax Pastef kese? Lu tax Pastef rek? Ah, mais parce que ci biir Pastef, man li ma waxtaan démb ak sama ku ma jege lool, mu ne ma parti la boo xamee ni fugg la ñu àndal, ay jeunes lañu, man benn ambition bu ñu am boo xamee ni légitime, mais ñu am benn ñu ne dañuy xeex système, sauf que système bee fi ne. Nga ne da ngay xeex système, mais système bee fi ne. Système boobu nag Dañ lay, ñoom ñoo lay broyer. Système bi mooy broyer ñi bëgg xeex système bi, parce que système bi day bëgg fippu pour wane ni man fi lay des, kenn du ma rey man système bi. Est-ce que xaw ma ndax yaa ngi comprendre li ma wax? Système bi dafa toog ne ni man duñ ma rey, léegi je vais utiliser moi la ma am ci système bi, mooy lan? Samay loi, samay règlement, pour ñi ma bëgg a xeex ma jaarale leen foofu. Mooy lan? Amoo droit wu ne ni appel à l'insurrection, ma génne article nangam nangam, code pénal, code de procédure pénale, nañ ko téye, procureur yable nit ñu enquête la, yaa wax nangam ak nangam. Bon, am naa cyber nangam, sécurité cyber kii, police scientifique, diw li mu wax mën naa taal réew, donc dañuy anticiper ci li war a am, nañ ko dem téye. Système bi ñu wax, pour nga jëlee ko fi, ce sera très difficile. Malheureusement, parti Pastef ñoom ñooy subir les contre-coups. Mais c'est tout simplement parce que ce que me disait quelqu'un hier, mbirum conseil dañ ko war am seen biir, ay conseillers, ay mag, ay nit ñoo xam ne dañuy xam ni lii bu ñu tolloo ci jamono nangam, bu waree noppi da nga war a noppi. Am na ñoo xamee ne tey lan mooy seen force? Mooy doo leen dégg, waaye bu ñu génnee rek ñoo xam ne ñi génn nañu, wax nañu. Mais wax bi, groupe WhatsApp yi, c'est très dangereux. La ñuy waxante seen biir, dëgg la wala du dëgg? Yow bu ñu la singalee, am na loo xam ne waroo ko def. La ma doon wax seen leader, yow nga xam ne dañ lay wut, am na foo xam ne waroo fa teg sa tànk, nga def nga bañ a def, muy lu baax muy lu bon. Waaye am na foo xam ne yow bu ñu lay wut waroo fa dem, ndax boo fa demee da nga jël paaka jox ñii lay wut pour ne leen rendi leen ma. Te loolu moo ko dal par exemple ci mbirum Adji Sarr, war foon dem. Moi, je reste convaincu et jusqu'à l'extinction du soleil que moom, man je peux y aller, yow mën nga fa dem, peut-être que siwuñu noonu, mais moom ñu koy wut, moom di ko jéem a jàmpaaka nu ñuy wax wala di ko jéem a rey, nga ñëw jaar foo xamee ni da ngay may nit ki lu mu la mën a waxale wala lu mu la mën a ree. Parti bi ak les jeunes qui sont dans ce parti mën nañ, am nañ avenir au plan politique, am nañ avenir. Peut-être ça peut ne pas être tout de suite, mais foog ñu xoolaat nan la ñuy waxee, fan la ñu war a wax ak lan la ñuy wax.
Ousmane Sonko mu ngi ci ay problème yoon, su Bassirou Diomaye Faye mu ngi ci ay problème yoon, récemment Birame Souleye Diop, Mansour Sànq yaa ngi wax Fadilou Keita, ñu jàpp El Malick Ndiaye. Am na benn yéenekaay bu ko wax Pastef emprisonné jamono ji, c'est quelque chose boo xamante
El Malick Ndiaye moom, est-ce que bracelet électronique bi sax dañ na?
Ba léegi dañagul.
Non.
Nañ ko takk.
Non, il est en ni ñu koy waxee, nan lañ koy waxee.
Dafa am benn révélation bu amoon jour boobu noonu, Malick Ndiaye bi ñu ko arrêté. D'ailleurs dafa mel ni sax justice dañu remarqué loolu wala ci ay connaissances am ci justice. Est-ce que xam nga El Malick Ndiaye mosut a xeex ci histoire dundam ba mu juddoo ba léegi?
Xeexum.
Musul xeex ci mbedd, musul am fitna.
Nuru.
Musul xuloo.
Nuru ko sax.
Ku radical, ku violent wala leneen ak leneen, El Malick Ndiaye bokku ci. C'est-à-dire nit ki moom sa personne moom amul loo ko mën a topp ci wàllu violence wala fitna ou autre chose. Musul xeex, musul xuloo. Mais xam nga tey kenn ñaanu ko Yàlla, bu jékki-jékki woon càlla soj ba kenn mënatu la wax, mais duñu arrêté émission bi. Birahim day ñëw toog ni wala moo toog ni ñu eggale, mu dem ñandu ji ñëwaat. C'est exactement ça. Boo nee Sonko, boo dugalee Sonko, lu kenn xamul mu tudd, mënut a dem, mënut a dikk. Nga teg loxo Fadilou Keita mi nekkoon coordonnateur Nemmeeku Tour, nga teg loxo Waly Diouf mi ngi takk bracelet électronique, Bassirou Diomaye Faye mu ngi kaso. Mais kan moo des ci Pastef pour wax, pour organiser certaines choses? Mais El Malick Ndiaye, malgré ak poids bi mu yor, muy bracelet électronique bi mu takk, nga xamante moom intelligence bi nekk ci moom, day gis sax yenn saa yi faay yi am ci loolu ñuy testé ci moom, mais mu toog ni muut ak moom. C'est-à-dire kilifa yi jiite réew mi, bu fekkee justice la, kenn du ko wax li muy def, moom xam na ko. Mais dama ni politique, justice dafa am yoon bu mu ci intervenir, bu bañee ñu ŋàññi ko, parce que géew politique dafa am ay kàddu yoo xam ne mënoo ko ci génnee. Mais bu ñu demee ba nga xam ni maintenant politique bi, après booy wax da ngay bàyyi xel ci ni boo noppee ñu woo la. Am réew du doxee noonu, am réew mënta dunde noonu, parce que kàddu politique naka jekk dafa musoon di am. Mais ñaata yoon la Sénégalais yi di wax naan Moytandiku leen député yi à l'Assemblée nationale wala politiciens yi, li ñuy def ci mbedd mi, bu ñu demee fi ñuy toog di waxtaan wala nga tasee ak ñoom ci restaurant yi, da nga xam du ñu ay noon. Mais loolu moo fi am. Mais li commencé am nag, ñu commencé indi ak noonoo ci biir politiciens yi. Parce que bu nit fexee ba nga dugg kaso ci loo xam ne du dëgg du yoon, mais mënatoo ko jàppee comme ami, mënatoo di diisoo ak moom. Loolu nag, comme ni ko Birahim waxee, anti système warut a mën a tax nit nekk victime. Parce que anti système amu fi. Idée la, slogan la. Mais président Macky Sall, bi muy waajal campagne am, moom projet moom bi mu proposé Sénégalais yi, nan la tuddoon? Dekkal yaakaar. Tey ñàkk yaakaar a tax ñuy compter ay téeméeri téeméeri ndaw yuy dee ci géej gi. Pourtant ndaw ñi taxawaatuñu ni ko ana dekkal yaakaar gi nga waxoon. Pourtant kenn taxawul ni est-ce que yaakaar dafa tasoon. Moo tax baat yi génn ci jamonoy politique, surtout ci benn moment boo xam ni moment wu dañu bëggoon def seen meeting bi ñuy investir seen candidat. Coïncide ak ñu ni anniversaire Ousmane Sonko. Mais yooyu, benn leader bu toog fenn am lu mu wax, surtout loo xam du waxu public, ñu ni audio la. Bon, ci li seenagul quoi, ñu sukkandiku ci ñuy wax, nee nañu audio la. Mais arrestation bàyyi simple. Maa ngi fàttali ñi jiite nguur gi ni bu ñu jaxasee kàddu politique, kàddu géewu politique ak justice. Parce que justice dafa war a am crédibilité boo xam ne moom lay incarné ci askan woowu, parce que bu waxee kenn du ko dindi, bu defee kenn du ko dindi. Kon bu ñu xeebloo askan wi dëkk ci dëkk bi suñu justice bi nga xam moom la ñu am, ndax ay kàddu yi ñuy weccuwante ci wàllu politique yi. C'est-à-dire que arrestation yi ci géew politique bi, moo xam Pastef, moo xam ku dul Pastef, la ñu war a xoolaat. Ak nu mu mën di demee tey, bu fekkee da nga am benn immunité, moo xam député wala leneen, ñu bëgg la tuumaal, exactement dañuy dem rek jëli flagrant délit ni la ko xëpp, ni leen li nga def flagrant délit la. Amatoo benn protection. C'est-à-dire xeet yooyu moo doy waar. Bëgg dem ñu ngi koy waxtaane fii ci suñu gan gi ñu amoon, Boubacar Seye. Ni cëpp aéroport, ñu toog loola benn place suba ba ngoon, te xamoo lan nga def, xamoo lan nga wax, mu impacté la ba suñu jonn yàlla te après ay at nga xam ne teg gi ñu la tegoon loxo zulman, tooñ la, mu ngi impacté ci sa conscience, ci sa morale, ci sa santé. Yooyu fokk ñu bàyyi ci xel. Ñi jiite nguur gi nañu bàyyi xel ci ni kaso du caaxaan, dafay tax ay nit bañante ci am réew, ci aw askan. Nañu indi beneen méthode, nañu indi beneen doxalin, nañu indi kàddu yi di ŋàññante sax ci plateau yi moo tane di tuumaalatante. Léegi tey ni Birahim ma ne bokk ci benn parti, ma bokk ci benn parti càlla, mu sañ maa attaqué. Léegi kenn ñimeetu ko ndax diffamation. Bu ñu fekkee Birahim muy loxoom ci biir sac bi, ñu ni Birahim dañoo fekk loxoom ci sac bi, man journaliste ma bind bi loxo Birahim ma nga woon ca sac ba. Birahim bu noppee moom ba taxali ko waa sac ba, daf may porter plainte diffamation. Bu ñu demee tribunal, dañ naan dama ko diffamé, doonte woon ni moom sàcc la. Yow, caaxaan baaxul waay.
Ci wax ci livre bu yees bi nga xam ne moom la Abdou Mbow génne, mu daal di ko nag duppee yoonu député jëm ci rek xolu.